Cheikh Bara Ndiaye ñu koy félicité, di kontaan ci Cheikh Bara Ndiaye, di wax yéen patriote yépp, ku julli del ñaanal Cheikh Bara Ndiaye, ndax Cheikh Bara dafa décomplexé li nga xamante ni tey mooy sénégalais yépp. Gars yi, ku ci jànguloon ñaari phrase, yaakaaroon ni war ngaa mën a wax sa xalaat ci penc bi bay convaincre kenn. Mais tey Cheikh Bara tey décomplexé na nitu daara, décomplexé na ku am langage u bawol bawol wala kajoor kajoor wala langage u Sénégal.
Dëgg la.
Ndax boo waree wax bay sa yaay nu muy waxee?
Aw.
Lébu.
Non, mais am na moo yoo xam ne mënuñu ko wax ñoom.
Ah, beneen du ñu wax beneen weedeen la ñuy wax.
Ku mënta wax weeden.
Accent.
Xam nga weeden la ñuy wax, mais W am na sunu maam yi mënuñu ko wax, weeden la ñuy wax.
Pont, ñu ne pom.
Pont, ñu ne pom.
Ñu ne ca pom ba.
Xam nga ak lan am na leen beneen W bi. Vax, ñu naan wax. Ñun ñooñu dañ ñoo amoon complexé, mais Cheikh Bara tey accent boobu la yor di sunu làkk national, muy accent wolof, mu am fulla, am fit di ko wax, te léegi nekkatul complexé, au contraire sax moo gën a pertinent intellectuel yi.
Cheikh Anta bu newoon décoré ko.
Cheikh Anta Diop bu dellusiwaatoon jamono, merci Capo Lyrics, dina décorer kii di Cheikh Bara Ndiaye, parce que Cheikh Anta waxoon na ni mathématique suñ ko jàngaloon ci langue wolof, ci la sénégalais yi di gën a doon ay scientifique. Parce que Sénégal, système éducatif bi dañ lay jàngal nooy waxee français ba pare doog laa jàngal. Kon temps boobu ngay perte ci école bi, su doon ci làkk wolof lañ la jàngalee, da ngay xam, da ngay ñëw rek commencer directement, doo am sax CI CP ak di la jàngal nooy liiree, parce que maîtriser nga làkk bi nga xamante ne mooy sa làkk national. Mooy Chine, ci seen làkk la ñuy jàngee. Moo tax ci la ñuy gën a intelligent wee, ci la seen xel di gën a ubbeekoo. Kon tey Cheikh Bara dafa wane ni nekk intellectuel du fréquenter école Jules Ferry bi kese. Tey dafa décomplexé mbir yi, moo tax dama bëgg ñu koy jaajëfal saa su ñuy def émission tamit di ko bëggee, parce que kuy def lu baax, ku osé décomplexé di def benn mbir boo xamante ni tey kenn foogu ko woon dina am, kooku dañ ko war a jaajëfal, muy Cheikh Bara national. Ñun nag du ñu tagg kenn, du ñu jeter kenn ay fleur, dëgg rek la ñuy wax te Yàlla tax. Mais Cheikh Bara, il mérite que le respect des Sénégalais, moom ñeneen ñu mel ni moom, du moom kese. Sëñ Ahmadou Rafahi Mbacke, soo ko déggee muy wax, da ngay xam ni il est tellement éveillé et instruit, donte jàngul nasaraan wala boog soxlawu koo jàng. Nga gis imam Mor Mbaye aussi, exactly, dañuy génn di intéressé wu ci li nga xam ne mooy actualité Sénégal. Moo tax benn homme politique mënu leen a nax, moo tax benn nguur mënu leen a nax, ndax ils sont tellement informés. Ku mel ni aussi imam Alioune Badara Ndao, Yàlla nañ ko Yàlla fayal, Yàlla ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Moom it taxawaay bu mel noonu la amoon ci penc mi, moo taxoon mu xam li xew. Kon nag Babacar, loolu la ñu ne nañ ko.
Dañoo nekk ci di manipuler yéen jeunesse. Dem leen ngeen yeewu, ngeen dem bindu ci. Bu ñuy wax appel, ngeen la waaw, ñu ngi déglu appel, dem leen ngeen bindu ci. Taxawale ci bunt fi ngeen bindoo, ku fa nekk di bind di taxawalee nangu da bind bind bu normal, génn leen ngeen dénoncé ko. Yéen ñëpp ngeen taxaw ci bunt bi, ngeen ne kii ngi bind, mais li muy bind nangam nangam fi la ko teg, ñëpp jël ñëpp gis ko. Sénégal mu ngi fi, bépp problème bi ngeen am, ngeen woo Sénégal boobu, ngeen woo ñi ñëw couvrir ko, wane leen li ngeen carrément ñiy bind ñii la ngeen di tege si yoon, teg nañ si yoon wala teguñu si yoon. Dem na ngeen bindu ñu de. Barki Serigne Bamba, ay dof ndey.
Léegi bu ñu demee ci mairie ba, naka la ñuy bindu jee, jar na wax. Mooy que da ngay dem si sa chef de quartier. Bu dee yow primo votant nga, mosuloo voté, ma ba 2024 ngay matal. Nekkul nag am na ñoo xam ni matalaguñ 18 ans instant bi, mais fii ak 2024 dinañ ko matal. Xaw ma ndax yéen a ngi may déggam déet. Maanaam bul ne man matalaguma 18 ans, calculer ndax fii ak 2024 di nga matal. Su dee fii ak 2024 di nga matal rek, demal bindu ci.
Dama bindu ci entendement.
Demal ci sa chef de quartier, muy délégué de quartier, nga ne ko certificat de domicile laa bëgg. Mu defal la domicile, 40 nga koy jox su yokkul ci diggante bi, ndax lépp yokku na.
Am nañu def 300, yokku nañ.
Waaw, damay ragal ni yokku na, waaye lu mu mën a jar, jar na ko.
Jar na ko, non, loolu
Bu dee 40 ba 100, Jox ko, jar na ko.
Jar na ko.
Bu dee ne 600 la nag, nga xeex ak moom, xam ne dalaa bëgg a tooñ. Domicile 600 ëpp na. Lu mu yokku yokku, dëgg la nag, jimboo yokku na, ceeb yokku na, diwlin sax, suukar sax gisuñu ko. Ñun waa Gambie fi mu toll nii, samay xarit yu nekk Gambie ñoo ma yónnee 5 kilos suukar, moom laay ndogoo nii fi mu toll nii. Waa Gambie ma dimbalee suukar, man Sénégal.
Sénégal, waaw, ñu dimbali.
Man gàcce gi sax nga ñay sëlëmu ma, man doomu réew mi man.
Dañoo rus.
Man doomu Sénégal rus naa, ndax samay mbokku Gambien ñoo ma may suukar, suukar bu mokk. Tey ñu ngi nuyuwaat suñu mbokku chrétien yépp. Tey ku ne xam na ni tey seen suukaru pag yi, ngalaxu pag yi, tey am nañ problème mu suukar ko, ndax suukar bu mokk moo gën a sakkan, te suukar bu mokk Sénégal mënuñ koo teg bët. Man waa Gambie ñoo ma yónnee suukar.
Ngeen ñu mën a ndogu.
Ñun ñu mun mën a ndogu, ñun Sénégal. Nga xam ni Sénégal, Gambie ci biir Sénégal la.
Région la rek, région yi am na région yu ko ëpp sax ci biir Sénégal.
Kon demal ci sa chef de quartier, mu defal la certificat de domicile, nga dem ci mairie bi, mu defal la résidence.
Sa carte d'identité.
Nga yóbbu say këyit, bu dee da ngay bindu ji wala da ngay bëgg ñu bind la wala da ngaa amoon carte d'identité bindaluñ la.
Wala nga war a transfert.
Nga dem ci mairie ba, dinañ la guider, bu dee ci mairie ba la wala police ba, fu mu mënti doon, nga dem bindu ji. Am ci fula nag, mu jaral la nga xeex nag.
Waaw.
Ndax lii rek moo jar xeex de.
Baam xeexal dañuy tappale.
Barki Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, nekk ci dëkk taxaw am fa taxawaayu xar, gor su ne war nga koo bañ. Te képp ku bindiwul ci liste électorale yi, taxawaayu xar nga taxawee ci réew mi. Ndax boo amul carte d'identité, bu ñu doon séddale tey du ngeen am. Tey képp ku amul carte d'identité ci Sénégal, bu ñuy séddale doo am.
Du ñu sedd de.
Képp ku amul carte d'identité, binduwul ci liste électorale yi tamit, mooy amuloo kàddu ci réew mi, mooy tekki woo fi dara. Yaa xar yeeg bëy yéen a fi yem, te xar yi sax am nañ fi ku leen moom, te loolu moo tax ñu légitime, ndax xar goo gis am na borom.
Am na borom de.
Kon xaj ngay doon buy taxawaalu, parce que xaj lu ci ëpp du am borom, te daa ñeme mbedd. Kon ku nekk war ngaa bañ a am taxawaayu ab xaj, ñen baal ma, ab kalbul ci sa biirum réew. Kon képp kuy jeune, jugal nga am fulla. Bul ne un mois la, du un mois, 15 jours la, ndax dinañ tappale ba lekk ci lu ëpp 15 jours. Loolu man maa leen ko wax tey jii.
Dañ bàyyi ma football nag, football la ñu war a wàññi.
Képp koo xamante ni binduloo goo, dawal gaaw nga bindu ji. Wax naa leen fi ngeen di jaar ba bindu. Demal ci sa chef de quartier mu bindal la domicile, nga dem ci mairie bi ñu defal la résidence. Ñoom dinañ la guider comment tu dois faire pour am sa carte d'identité wala boog nga bindu ci liste électorale yi. Su dee da ngaa war a am carte d'identité, demal daaf. Tey Alaaji Pooco fajar laa ko yee, dem na daaf. Daaf laa ko xëy yebal, carte d'identité dafa réeroon muy tendeefal. Tey bi ñu xëddee ba pare laa ne ko doo tëdd ci suuf, dawal gaaw.
Déedéet, bu mu laal suuf.
Na leen jaral bu ngeen amee rakk sax fàq leen yat duma ko. Bu na bindu ji jar na duma de.
Jar na duma jamono ji.
Jar na duma.
Parce que dëkk yi dañu
Bu dee sa jabar nga am muy tendeefal, jar na nga dóor ko.
Jarul bu mu tëdd.
Bu ñuy kilifa yi ñëwee nga expliqué leen, dañ naan dolli.
Daa nangu bindu.
Foofu la réew mi toll, duma leen ku bañ a bindu ji.
Jar na ñaata de.
Su dee am nga rakk, boo ko bu la ëppee doole, parce que booy des fois dañuy taay.
Jàppale.
Bu la ëppee doole woo ma, ma dumaal la ko.
Waaw, man mi sax.
Ndax des fois di nga am rakk mu xamadi ëpp la, xaw laa sàcc doole, soo nee benn mën a fukk, woo ma, ma duma ko mu dem bindu ji. Parce que comme dof ndey mu ngi fi nekk di génnee paaka di jaay nit ñi doole, kon su ma dumaa ku war a bindu ji, Macky Sall xam naa yoonam war na cee mën a bañ a nekk.
Loolu laa nekkoon sax, Dof Ndeye moom ñu ne teg nañ si écran bi, ñu topp ko di ko commenté, ko xool matu sax 35 kilos.
Su ma jàppee booy bu bañ a bindu ji, nga woo ma, ma dumaal la ko. Xanaa procureur mën na cee maanu nag, ndax Dof Ndeye mu ngi génne arme balance di saaga nit ñi te waxu ci.
Def ay paak si ginnaaw.
Kon képp ku amal rakk, Soo amee soxna mu dëgër bopp tayal, duma ko, maa la ko wax.
dem leen ngeen bindu ci. Waaw.
Duma ko mu bindu ci.
Bu jàppee diri sa jàpp mu woo moo.